Liggéeykat ku fonk liggéeyam, ku servir Sénégal, koo xam ne bëggal na ñëpp. Ñun amul ku nu bëggalul. Avocat, homme de tenue, juge, procureur, amul ku nu bëggalul ñun. Te ci laa ëppi soppe. Waaye réew mi dafay toll foo xam ne dafay doy waar.
Ñu dem ba ñenn ñi tamit ba tey doon xalaatee ne te doon sax dem ba di ko jéem a dugal ci bopp sénégalais yi ne bi ngeen tolloo ci moment yu difficile yooyu, yow ak Amady, Wally daf leen wan ginnaaw.
Non.
Yow yaa dund loolu. Yaa ciy dikkaat.
Waaw, man am naa fulla. Wally amul fitu woon ma ginnaaw.
Ndeysaan.
Am naa fulla de. Ni may gisee nii nag. Moom sax papaam, lu mu bëggul waxoon papaam, man maa koy wax papaam. Di waxtaan ak papaam parce que man am naa fulla. Te moom daf ma roy ci loolu, moom Wally.
Ndeysaan.
Dama la xoolal, dama bokk ay jikko grand, dafa am lu bari lu ma jël ci yow. Ak am fulla. Et puis gor la.
Ndeysaan.
Li ni jikko bi ñuy wax Wally, ni noonu la mel. Am na fitu woon ñu ginnaaw. Ci difficilement ci kaw seenam. Sunu seen la sax, mais ci moom mooy leader bi. Kaw seenam la nu ndogal bi dalee.
Ndeysaan.
Woon ñu ginnaaw. Wally chaque jour mi ngi doon ñëw.
Ndeysaan.
Da doon ñëw fële. Bu ñëwee du mën di wax sax lu bari. Bu heure bu ñu waxee man ma jooy wala Amady jooy wala moom mu jooy.
Ndeysaan.
Tribunal. Ñun ñoo ko poussé na ko amoo droit sax à annuler benn soirée.
Nan nga ko jot a dundee? Un mois su ma juumul la durée woon.
Waaw.
Et que bi nga dikkaatee, lan nga gën a jàngaat ña fa nekk?
Waaw.
Ak fi nga ba nga génnee ñëwaat ci biti.
Dañu sant Yàlla sax ndax foofu ñu dugg.
Lu tax?
Parce que dem nañ fu ne ci àdduna bi, gis nañ lu ne. Mais dañoo yaakaaroon ne plafonné nañ, ñun gis nañ lu ne. Mais ndekete gisuñu dara.
Muy lan?
Fee ci biir. Da ngay gis imam bu fa ne. Oustaz bu fa ne.
Bon taxu faa dugal nit.
Non, non, non. Wally moo indi ñaari xar tabaski. Moom la ñu teg kaso bi yëpp. Suñu ñaari xar yi Waaw, mu tombeek tabaski.
Et puis mu tombeek tabaski.
Imam bi doon xutba.
Ahmed, ni ma la xamee ni nga bëggee mbokk ak ndawal. Tabaski bi di noo ko dundee woon foofu?
Te nag foofu la nekk di joxe ay xaru tabaski ci biti.
Leer na ma ne yaa doon fees.
Non, foofu doo fees. Amoo droit yooyu def yooyu yëpp.
Ndeysaan.
Alors que imam bi doon xutba, mais dañ ko téye, dañ ko tëj foofu. Moom mooy xutba. Bu paree day dem tëdd. Xam nga ñu tëj ko. Ci kaso la nekk. Ak ñëpp nga gis koo xam ne dalay toog ne la man de li ma fi indi damaa rey sama doom.
Nga jàngaat.
Waaw, nga jàng. Am koo xam ne dana la sama jabar ak sama doom laa boole rey. Am koo xam ne dana la sama papa laa dóor parce que da doon dóor sama yaay, ma rey ko.
Ngay gis ay confidence yu garaaw.
ay Affaire yu doy waar. Am koo xam ne ay 8000, 3000 moo ko fa dugal.
Ñu fàtte ko fa.
Ñu fàtte ko fa.
Dëkkuwaay bi.
Waaw, mu doon loo xam ne jàngat la. Ay ñoo xam ne say soppe leen, say fans lan, ñoo naan la jugal.
Ndeysaan.
Mais seen liggéey rek la ñuy def. Mais bu ñu wéetee wéet naan la sax man dama la bëgg.
Ndeysaan.
Ay homme de tenue nag laa wax. Waaw, yoo xam ne ma bari ay xale, ay gars yu fa ne yoo xam ne maa leen yar ci géejuwaay, ay homme de tenue la.
Ndeysaan.
Cër bi mat. Mais pour wax la ne la fu doy waar a ngi ne le. Amul cas boo dul gis.
Lu ne ngay gis.
Bu ñu wanee ci télé bi, mu mel ni nag télé yooyu temps yooyu ak site yi. Yéen rek ngeen man ak Amady dañuy bëgg sax, parce que duñ bëgg sax taal télé bi.
Tout à fait.
Parce que heure bu ñu taalee télé bi rek ñun la ñuy wane. Léegi nag ñun bu ñu wanee, gars yi nekk ci kaso bi yëpp dañuy dégg yuuxu yi. Yaa di tàcc, xam nga, di ñu apprécier. Am ñu bari ñoo xam ne naan ñoom bu ñu génnoon nii dañuy wër yi xuma paa ban paa la. Man leen non, yéen kooku mission la ñu defal fii sax.
Ndeysaan.
Alors jàngat la.
Jàngat la.
Ñu jàng ci lu bari. Waaye bari na ay innocent yu fa ne.
Si tey boo da amoon message booy joxe pour ña fa ne ak bi nga génnee.
Waaw. Waaw. Waaw.
Supposons koo xamante ni tey ndogal la ko fa yóbbu.
Waaw.
Bokkut ak ku tooñ ba dem fa.
Déedéet.
Ban message nga leen di jox? Mu nekk loo xamante ni li tax nga mën koo wax mooy témoin nga woon.
Waaw.
Dundoon nga fa.
Waaw.
Te Yàlla def na yaa ngi santaat sunu borom, duggaat nga ci réew mi te dara wàññeekuwul ci raw ci yow.
Sant Yàlla.
Ban message lay doon?
Waaw, xam nga nag message bi dama koy boole ci ñaar.
Muy lan ak lan?
Dama koy boole ci njiitu réew mi ak ñi yor wàllu Nekk tribunal ak ñëpp. Parce que juge yeeg procureur yeeg ñëpp ay nit la. Am naa ci ay kilifa yu ma ci xam yoo xam ne ñi ngi liggéey loolu. Mais difficilement lañ koy liggéey.
Billaahi.
Nit tëj na nit te neexu ko.
Déedéet.
Nit jugé na la, tëj la te bugg ko.
Dëgg la, nit sax tëj na mbokkam.
Waaw, mais li ne ci ginnaaw a tax. Suñu kaa ñun dafa xawoon garaaw. Parce que li nekk ci ginnaaw.
Liñ ci collé motif.
Waaw, suñu kaa moom dafa xawoon garaaw parce que da ngay togg, da ngay jàkkaarloog gars yi, xam ne lii ñoom mënuñu ci dara, mais dama naan rek, dama ne ma di acca, let's go. Kenn rek.
Amady Tamit, Amady nu mu ko dundee?
Waaw, moom xam nga suma waay la, géer la nag.
Dama lay boole de.
Géer la Amady, ndeysaan, baj.
Nu mu ko dundee? May ma ci.
Dama la ay kilifa la nag, xam nga.
Ndeysaan. Nit ku baax.
Am na benn moment nag boo xam ne man nag li ma fa nekk yëpp jooyuma lu bari.
Mais ñaata yoon nga jooy?
Am na benn moment daal boo xam ne xalaat naa suma waa ji bu baax quoi, muy coon, ndeysaan, Papa Coon moom xalaat naa ko bu baax ndax xam naa ni loolu bu ko fi fekkoon.
Lu mu mën yëpp dina ko ci def.
Waaw, coon moom. Góor gi moom xalaat naa ko parce que xam tax ma xalaat ko mooy dama gis ni yi am yëpp groupe ba tax te li ñu doon waxtaan ci lu bari, mu ma suma carrière amet dama ci sonn, dama xeex façon xeex bu ne. Ma gëm ko.
Wax na ko fu nekk.
Te ba léegi bàyyiwuñu.
Ci ngeen di soog a xam ne yéen a ngi yeggal émission bi te nekkul lu yomb.
Waaw, nekkul lu yomb. Lu bari feeñu mu fa nag. Moo tax coon Yàllaa ko fay doom ci.
Ak tamit nit yu sincère yi nga xamante ne ñu ngi ci biir te xoos wokk mat kañ taxul ñu dem.
Noo taxul ñu dem.
Macha Allah.
Xalaat naa ko ci bu baax. Waaye pour revenir la rek, ñun moom Raam Daan tegal 21 milliards ci kaw table bi.
Table bi.
Du tax ñu jóge fi. Ndax ki nu nekkal
Wally.
jox nañu respect, jox nañu cër. Et li ñuy dund ak moom moo dàq milliard.
Macha Allah.
Te nangu ñu lu bari.
Tubarkalla.
Sincèrement.
Muy lu am solo, lu mënul woon ñàkk ci ñu leeral ko. Loo xamante ni tey, comme ni ma ko waxee sànq, du woon sax amaana suñu coobare. Mais nag tey bu ma la invité woon ba nga dem te waxoo ci, man la ñuy dóor.
Waay.
Donc moo tax nag te bëggoo ñu dóor ma.
Non, non, non.
Waaw, bul yàq émission bi nag.
Non, non.
Tey bu mu am dara.
Saa dina kii. Kon yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Te xaaral ko àjjana.
Amiin.
Jàmbaar la, xam nga Yàlla nag des fois mu bindu ñoo xam ne seen yëf day tàng. Yàlla dafa mën a bind.
Billaahi.
Dafay bind ay gaynde, ay ñoo xam ne seen carrière dafay danse quoi. Thione Seck foofu la bokk.
Si.
Carrière bu doy war la am ñoo xam ne dañ koy xool rek. Dafa am ñoo xam ne dañ lay xool rek ne la nanguma nga am lii. Yàlla jox leen ay moyens nag. Saa ñu moyens ñu def ko feneen. Mais seytaan da leen di jëy ba seen moyens yi dañ koy jël. Di daj lu ne ngir nga échouer.
Mais Yàlla dafa àtte. Parce que nit koo xamante ni sunu borom da koo teg fi mu ko teg ba noppi. Dara jaal ko dugal ko ci xolu nit ñi. Yàq ko du yomb.
Non, non, non.
Mën naa daanu. Mën na fakasalu. Mais toujours de relever wu waat. Man de tey li tax sax ma am sañ-sañu wax bi témoignage ci moom. Day nit koo xamante ni man de ni ma jegee woon. Man sax nii nii jegewu ma ko waaye wax dëgg Yàlla. Mës naa dem Grand Théâtre, ndeysaan. Ñu war a reporter, tonton Doudou Sow moo ma dugal ci salle bi mu nekk. Mais ñun ñëpp a fa nekkoon, bari lool. Mais dana sama caat mi laay njëkk a jël.
Ndeysaan.
Maanaam amul woon ku muy xeeb wala kuy non, moom ak koo mënti doon doonal nit, bëggal sa bopp, mais na nga doon jàmbaar.
Ku Yàlla baaxal.
Waaw, donc Yàlla na ko suñu borom daal xare ci àjjana yi gën a kawe. Yéene bi mu amoon ci Ramdam, suñu borom def mu gën ko sax kawe. Ci barke Nabil Moustapha. Alors ñu tëj nag parenthèse boobu ndax man bëgguma nga jooy. Voilà, ñu tëj parenthèse boobu daal di dugg nag ci beneen. Ameth, au-delà de ni nga nekkee biir Ramdan, nekk fa fédérateur, dañoo gis benn ay tànku jàmm yu am solo yooyu yëkkati di ko fa dox. Ndaxte fépp foofu nga xamante ni fa ngeen nekk, musicien bu fa nekk bu amee sax xew, yow lañ koy wax ngir nga wax ko Wally Seck. Te Buñ la ko waxee yow, bala moo jote ca Wally Seck, bala moo jote ci Wally Seck bokk, lépp luy lu ñuy lekk, yow da nga koy njëkk a yóbbu ba pare soog a wax Wally jox participation.
Waaw.
Te du loo ma wax nag.
Waaw.
Dama koo dem ba dégg ko ci ñoom ñu la koy jëwee en toute sincérité.
Waaw, mais sant Yàlla, xam nga ñun ay chaque jour ma wax ko, ay doomi aadama lan, ay jullit lan, ay murit lañu.
Macha Allah.
Yàlla dafa ñu boole. Ñu nekk ci showbiz di liggéey, mais duñu ay noonu.
Déedéet.
Yëfi jullit rek lañ mën a def, jàppalante. Ñoom ñoo ma fa teg nag. Parce que mënoon naa am sama jikko, téye sama bopp, xam sama bopp, du ma dugg ci yoonu kenn. Ñoom ñu gisee ko neneen, dafa soof wala dara. Mais dañu gis dignité.
Ndeysaan.
Gis fulla ak fayda ak farata. Man farata rek laay def. Alors ñoom ñoo ma def loolu, moo tax ma séq ak ñoom loolu.
Ndeysaan.
Ku dul Raam Daan sax, sama ñaari association yi ma yore, man noonu laa ci mel.
Effectivement.
Man noonu laa mel. Man dama bëgg sunu borom damay jox rek may joxe. Bëgguma lu ñaaw. Bëgguma ko matadi. Bëgguma koy def lu matadi. Ma bëgg nit ku nite. Parce que nit ku looy def rek da nga ciy sóor say waajur.
Macha Allah.
Yéen boo leen ma dëkkalee micro, ci ñoom laay njëkk a xalaat.
Ndeysaan.
Mais bañ a wax dara, ñu ne leen seen doom ji de, kii de kenn yaru ko. Moo tax à chaque fois dama leen di sóor. Di sóor tamit samay njaboot.
Macha Allah.
Sama doom, sama soxna ak say am di jàmm, say jarbaat, say doom yi mag. Boo doonee nit koo xam ne da ngaa bokk ci askanu ngéwël ba pare, doon koo xam ne Sénégal ñu ci bari xam la ci dignité, xam la ci ngor, xam la ci boole ay nit ñu nekk benn. Yow loolu moo tax tey Ramadaan foofu laa taxawee. Ku ci am xew du ma xaar Wally.
Macha Allah.
Soo ma ko waxee, man may njëkk a ñëw ba pare. Te bu man su ma ñëwee ba pare, yow da ngay am courage sax ne.
Ndeysaan.
Léegi affaire yi Waaw, kër gi, parce que loolu laa séq ak ñoom.
te affaire yi dina baax.
Parce que ñoom Ramadaan dafa danoo nekk équipe boo xam ne.
Tout à fait.
Ñun dañoo bëggante.
Si.
Te bu ñu yéegee ci kaw scène bi, kii taxaw ci kanam ñu ko bëgg.
Ñu gis geste bu fort bu Benjamin def, Sëñ Fallou.
Waaw.
Nga xam ne moom c'est très rare sax mu génn wala mu s'affiché wu. Ginnaaw Rita Malem googu nga xam ne yëngal na réew mi, tubaarkàlla.
Benjamin Benz.
Mu wax nag message bu fort. Mu ne Wally su koy neex day ànd ak man. Su may neex damay ànd ak moom. Su may naqari damay ànd ak moom. Et c'est vice versa. Moom it ñu bëggoon ko boole ci ñi ñu récupéré, te bokk na ci ñi nga xamante ni vraiment dañuy def liggéey bu am solo.
Non, du dem fenn.
Lu tax ñu jël rek ba teg ko ci Ramdan?
Waaw, mais Ci coon la njëkkee.
Faramaren.
Mais attends, cinq personnes ñoo fi nekkoon di woy. Doon ay ndaanaan. Coon Youssou, Wally, Youssou Ndour mënoon na ko jur, wala Omar Pène, wala Baaba Maal.
Yeah. Ismaïla Lo.
Wala Ismaïla Lo.
Ndeysaan.
Mais Thione Seck ko jur. Ki ko jur da doon programme yi tëgg fenn. Temps yooyu rajo bariwul. Banderole mooy am.
Ndeysaan.
Ñu xotti banderole bi. Bu ay tubaab ñëwee fii di ko wër, ñu leen kooku dafay daanu yësi. Kooku dafay daanu yësi pour yàq ko. Carrière bépp Thione sonn ci. Mu daj ci lu ne. Yàlla jël ko fay ko Wally. Alors Wally moo créé Benjamin.
Ndeysaan.
Wally moo tuddee.
Moo wax na ko.
Moo ko créé.
Wax na ko.
Alors Benjamin yëf yi Wally la.